Jërëjëf mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax, di leen siyaar fu waay nekk rek si réew mi ak si bitim réew. Tey siifur Gaston Production. Mbokk yi, cant ak ngërëm ñeel na leen. Tey ñu teew fii war a waxtaan ak yéen bu baax a baax a baax ci combat bi nga xam ne moom lañ dëgmal nag, muy dimanche incha Allahu rabbi, si diggante Zarko ak ki nga xam ne mooy Sa Thiès. Zarko def na point de presse, Sa Thiès def na open press. Yaakaar naa ne nag li si des mooy dimanche incha Allahu rabbi. Suba la samedi, tey la vendredi. Gars yi, mu nekk làmb ju neex joo xamante bi ni Alburax ñoo ko tëgg, muy Baye Ndiaye. Ah, macha Allah, di combat yu neex a neex, am combat yu bëree bëri yu see xew. Ku ci mel ni Fils de Tigre, démb gis ngeen open press am bi. Waaye ku ci mel ni Boyka, ku ci mel ni Fils de Ama, ah, ku ci mel ni Ama bébé Ama ak Fils de Mbaye Guèye, bari na ay làmb yu cay am. Baba Jaxal war na si bëri ak Caatu Piol bi. Bari na ay làmb yu si am. Malaw Seras war na bëri ak Siteu bu Ngor, Ibou Afia contre Kiroukou, Alioune Seye Junior contre Bare Bare, waaye Ñang Baalu contre Double Moteur. Ah, bari na, bari na, bari na làmb yu neex a neex a neex a neex, macha Allah. Combat bi nga xamante bi nii tamit ci la médical bi amoon, muy Pokola, ñu koy ñaanal suñu borom andiwaat ko jàmm, mu wér ak jàmm, parce que c'est la première fois mu dugal médical ci làmb. Kon nag yaakaar naa ne Poko moom bu dugalee médical rek, jàppal na def feebar moom xamul caaxaan. Ñuy masawu adversaire am Diène Diouf Kayre aussi tamit ci xaar bi, ñu ngi lay masawu bu baax a baax a baax a baax. Mbokk yi, dañuy njëkkee ci open press su Sa Thiès bi. Gis ngeen def na ko ba pare. Waa réew mi, waa bitim réew, maa ngi ñëw, maa leen di nuyu. Tey nag affaire damaa jekk saa ay ñettamal ma rek. Ñu ñëw ci open press Sa Thiès bi. Gars yi, open press Sa Thiès bi demoon nañ, gis nañ ko. Man gis naa ko, xool naa ko kaw ba suuf. Sa Thiès bi ma doon gis ci shooting yi nag, mu jël poids, yor benn manche bi, ak Sa Thiès bi ma jàkkaarloo keroog, c'est pas la même, parce que Sa Thiès bi ma jàkkaarloo keroog moo gën a vif, moo gën a gaaw, moo ëpp rapidité, moo ëpp vivacité. Mais Sa Thiès boobu aussi moom moo gën a mobile, moom moo gën a wàññeeku Sa Thiès. Kon yaakaar naa ne peut-être shooting bi dafa xawoon a yàgg tuuti ci ak moment bi ñu koy dugal. Xam nga des fois mën ngaa def shooting un mois ci ginnaaw génne ko tey, mën nga kaa def 2 mois ci ginnaaw, mën nga kaa def 25 jours ci ginnaaw doo koo génne tey. Te bi ñuy def shooting, état de forme bi ñuy nekk ak bu ñuy génne shooting yi, état de forme bi ñuy nekk du bokk. Kon nag xam naa loolu moo tax. Léegi nag Sa Thiès def na open press, dem nañ fa, gis nañ ko, macha Allah, wàññeeku na lool. Mu jëm ci combat am digganteem ak Zarko. Ba tey ñu ngi waxaat ci Sa Thiès rek. Mu jëm ci combat boo xamante bi nii combat la bu danger, mais du combat bu danger ci benn côté. Boo xoolee combat bu danger la, mooy que résultat bu fa amee, résultat boo xamante bi ni bu négatif la, day metti ci moom torop torop torop. Parce que tamit bëri woon ak mbër 2011, daanoon ko, comprendre nga, ngeen di doxaat doxaat ba daje, te bi ngeen di daje mbër bi tegle six victoire, yow nga jóge ci benn défaite, day xaw a metti bu la daanee. Kon da lay won ne la ba nga may daan xale laa woon, wala ba nga may daan parew ma woon. Kon bu boobaa lépp lu mu wax lu nekk dañ koy gëm. Beneen côté bi ci des, bu daanee ki nga xam ne mooy Zarko, mën na bëre ak ki nga xamante bi ni mooy Modou Lo, roi des arènes, directement. Mën na bëre ak ki nga xamante bi ni mooy Tapha Tine directement. Boy Niang, Reug Reug, kii daan na ko, kii daan na kenn ki. Bu boobaa lu fa xew mën na cee bëre kenn. Siteu, Balla Gaye aussi tamit, quel que soit le résultat mën na fa am. Eumeu Sène aussi tamit ak kee. Kon dalay leer na Sa Thiès instant yi ni adversaire yaa ngi sa kanam, mais adversaire yi nekk sa kanam yëpp, li la koy may mooy sa diggante ak Zarko mi. Mu nekk combat bu neex, combat boo xamante bi ni tey, ah, man xalaat naa ne bu arbitre bi sifflé, Sa Thiès ci kaw Zarko la jëm. Mais buy jëm ci kawam, ban comportement la war a am? Loolu mooy wax ji. Buy jëm ci kawam, nan la war a ñëwee? Loolu mooy wax ji. Parce que nag Zarko nekk na mbër boo xamante bi ni dinañ ci ñëw tuuti ci point de presse am beeg yooyu noonu. Zarko nekk na mbër boo xamante bi nii neex naa bëreel, naqare naa bëreel. Waaw, ñaari soos yu bokkul la. Waaye Sa Thiès aussi tamit pied gauche ngay jiital, Zarko pied gauche lay jiital. Kon Sa Thiès nan la war a aborder combat bi? Sa Thiès erreur waru la ci combat bi. Saa boo defee erreur bu nekk, Zarko daan na la ba ñibbi. Saa boo gëddee Zarko mu replier wu, lu mës a def arrière, nga gëddaat mu arrière, nga gëddaat mu arrière, bàyyil xel ko ne kon daf lay songu wala daf laa bëgg a songu, rocceeku pour jëm laa suruxal kat appi. Kon nag bàyyi ci xel. Waaye Sa Thiès, combat bi tey bu ma la andi woon, balaa dara xew faaw nga xeex ak Zarko ba mu réer, nga doog a bëri ak moom. Parce que Sa Thiès moo gën a gaaw loxo Zarko. Sa Thiès ñaari loxo yëpp ay dem, gauche bi ak droite bi yëpp ay dem. Bu fekkee ne nag dama koy andi Sa Thiès mu war a bëree Modou, dama naa koy sa gauche droite yooyu téye ko. Bu doon bëree Boy Niang, dama naa koy sa gauche droite yooyu téye ko. Mbër yu bëri mën naa leen citer, waaye le fait que Zarko lay bëreel, kon gauche droite am yooyu noonu bu mu ko téye. Waaye bépp bu koy dóor na am lecture, na vigilant, na xool. Loolu mooy wax ji. Kon nag gauche droite yooyu noonu faaw mu dal Zarko.
Sa gauche droite yooyu, Sa Thiès faaw mu dal Zarko ba Zarko réer nga doog a bëre ji. Parce que mbër nag, bu fekkee ne da nga def retour teg la 6 victoire, ci biir 6 victoire yi amoo ci benn jafe-jafe, tranquillement nga jàpp booy yi ni mu leen neexee nga daan leen. Ñaari grand frère nga ci am, muy Baye Mandione ak Gris Bordeaux, mais yeneen booy yëpp da nga leen a jàpp li nga bëgg nga bëreek ñoom ba daan leen. Sa Thiès nag kon loolu da nga koo war a daw. Zarko li mu bëgg, tranquillité bi mu bëgg ci biir géew, bul ko ko may. Jàpp taxaw bi nga xamante bi ni bëgg na ko ci biir géew pour di wure, di xool bëre bi fu mu toll, tànk yi fu mu toll ak yeneen, bul ko ko may. Parce que Sa Thiès bu dalee ci kaw mbër, xeex ak yow ba dal sa kaw, dootul taxaw, day def ay rotation di bëre. Sa Thiès ak Zarko bokkuñu nu ñuy bëree. Kon nag yaakaar naa ne Sa Thiès, saa boo déggee ne touché na Zarko, touché ba mu dal te yàkkamtiwut, bu demee bëre ji mën naa am ndam. Bu dawee sol lalli xañ Zarko ngemb, jéem a fàq wala mu jéem a jàpp si ngemb li, jéem a fàq def demi flexion yooyu muy def, wala jéem a nooju, yooyu yëpp mën na ci. Te boo dalee ci kawam aussi tamit, même bu dóoree Zarko ba coup yi dal, bu fekkee ne Zarko daa daw dali ci kawam, bu fekkee ne dafa jël coup, bu dalee ci kawam, Sa Thiès mën na koo daan, parce que Sa Thiès mën naa jekkadi di jekkadi di jekkadi ba daan. Waaye combat bi santuma la ci jekkadi, combat bi santuma la ci jekkadi, santuma la ci erreur bépp boo ko def mooy Zarko daan na la ba ñibbi. Bu ma ñëwee ci Zarko, point de presse bi gis nga ko, xam naa ne da koo def ngir bëgg jàmm, parce que Zarko képp ku ko xam-xam ne nit la boo xamante bi ni macha Allah, farce yi bëri na, yuuxu yi bëri na, mais amul problème, nitu kese la. Def na point de presse nag fële nga xamante bi mooy sa mairie Grand Yoff, macha Allah, mu ànd ak dal, discipline, ñu def ñëw jaay seen combat, wax li ñu war a wax, gars yi dem ñibbi. Zarko bu serein, bu dal, di Zarko boo xamante bi ni tey bu ma la andi woon nag, da ngay recevoir Sa Thiès, da nga koy aspirer ci sa bopp. Sur le fond, bu la leeree ne loolu day yeex ba arbitre bi sifflé, déclencher benn coup rek, na laal ci kanamu Sa Thiès wala na romb rek. Bu rombee rek Sa Thiès day ñëw si biir loolu nag, mën nga ko aspirer. Bu ñëwee, bu la mébee, bu nee la nii, parce que Sa Thiès balaa ñëw day méb, xool la foo toll. Ma de yow, bu la mébee damay reculer ñaari pas wala ma reculer benn pas, day ñëw. Da ngay gis day suulaat tànk bi ñëw, déplacement latéral ñëwaat ci sa kaw. Bu la mébaatee da ngay arrière. Troisième méb bi nag ak ñëwam bi mooy ànd. Buy ñëw nag, boo mënee dajeeg moom ci crochet gauche nga dajeeg moom, boo mënta dajeeg moom nga def retrait de corps, xool ko foofu nag. Bu ngeen séddoo ay coup, balaa coup yaa bari, Zarko bul yàgg ci séddoo coup yi, parce que boo séddoo coup yi lu yàggee, Sa Thiès daf laa gën a gaaw gauche droite, tel tel tel. Kon séddoo coup yooyu noonu bu ca yàgg, yow séddoo coup yi bu amee une deux trois rek, amal cong, amal cong boo xam ne di nga congu Sa Thiès fu sori. Bu fekkee ne song nga ko fu yeggul, nga jéem a roccee ko fàq ba xam di nga am quatre appuis wala looy am. Bu fekkee ne cong ma yegg na nag, nga xañ Sa Thiès ngemb, bal ko ci poqutaan, parce que saa boo ko balee bu nekk benn position la fay am def nii te nii moom saa bu ko jàppee, bu dee am na ci ngemb nag day mbot, parce que noonu la mbotee woon Boy Sey. Waaye bu defee noonu, bu mu ci am ngemb, bu mu ci am ngemb foofu noonu, mën nga ko faa kal, jekkadeeg moom, jekkadeeg moom ba ni nga koy daane. Beneen bi ci topp, bu fekkee ne jàpp nga ngembam, yow Zarko, ni nga bëree caat mën nga ko bëri ak Sa Thiès, donte caat ak Sa Thiès du ñu benn, waaye mën nga ko bëreeg noonu, parce que mën nga ko jàpp foofu, xar géppeñ mën na fi am, caxabal mën na fi am, ngoo bu takk ca wet ga mën na fi am. Boo takkee ca wet ga nag, foofu la bëree ba nekk, parce que foofu moom da ngay imposer bëre daan, wala soit nga imposer bëre Sa Thiès dóor la mbotu colal, parce que Sa Thiès day def mbotu colal. Combat bi nag, li ma ci gën a gis mooy que ñoom ñaar moom, xam naa ne maximum gën kaa bëri, bu fekkee ne arbitre sifflé ne round d'observation bi moom jarul nga koy boole ci combat. Arbitre sifflé ñu léewtoo nangam nangam, saa bu ñu dajee rek boole ko ci combat. Suñu dajee ñoom ñaar moom, jàppal ne mënuñoo weccoo 2 minutes, parce que seen bëre yi dafa méngoowul. Moo tax ñoom ñaar mënuñoo weccoo 2 minutes. Bu nu weccoo balaa man 2 minutes, di nga gis ku ci daanu ba jaaxle, jàpp boppam wala mu jàpp ndigam wala mu geesu ay supporteram tiit, parce que yaakaar ne lii mënul nekk, parce que ñoom ñaar ni ñuy weccoo bëree dafa gaaw. Ay bërekat lañ, ay bërekat lañ yu pire du combat boo xamante ne am na solo lool ci seen carrière, muy Zarko di Sa Thiès. Zarko bu daanee combat bi, da ngay gis ne Eumeu Sène Franc, bu dee du bëreeg Franc moom ak Eumeu Sène, kon day leer, quel que soit le résultat pour Eumeu Sène. Da ngay gis Zarko Balla Gaye, lu fa xew day leer, moom ak Lac de Guiers day leer, moom ak Tapha Tine day leer. Zarko moo fi ëpp ay adversaire, ñëpp lay bëreel. Kon nag sa waaye combat ngi nii, combat bu neex boo xamante bi ni macha Allah, bàyyi ñu ko ci ñaanal réussite totale bu baax a baax a baax. Waaye gars yi di leen fali dimanche ba ci topp, Gaston Production ñooy ñëw si diggante ñaabu ndaw ak xale bi nga xamante bi ni mooy ama neex. Troisième journée kala bi wala finalu kala bi poule A, ah seen final mooy bébé guy gi ak Petit Niang, ku daan jël finalu poule A. Sey jàmbaar Ak Eumeu Junior, Sey Jàmbaar 6 points pour l'instant. Bu fekkee ne dafa daan Sey Jàmbaar, moom Eumeu Junior day jël final ci poule A bi. Bu fekkee ne Sey Jàmbaar a daan nag, bu boobaa kalaaf bi mën naa jaxasoo, ñu jéem a xoolaat nan lay demee. Mamor ak Bébé Talla. Bébé Talla, bu dee sa appel dafa génn nga am ndam, kon nag yaakaar naa ne boo daanee da ngay am 6 points, mën ngaa taxaw pour jël li nga xamante bi ni mooy sa final. Waaye Mamor aussi tamit, bu fekkee ne Bébé Talla da ngaa ñàkk sa appel, Mamor ñëw daan, ah kon bu boobaa Mamor tamit day am position. Sey Jàmbaar aussi tamit, sans autant que moom tamit calculam mi ngi ci Eumeu Junior bi nga xam ne moo ko daanoon. Bu Eumeu Junior daanoo, ah Mamor jàpp kii, Bébé Talla recours am jàpp, Sey Jàmbaar aussi tamit daan, bu boobaa affaire yi day jaxasoo. Kon nag yaakaar naa ne mi ngi noonu, mbokk yi. Billet yi génn na, 3000 la, 10 000 francs, ah 30 000 francs, muy ci diggante Amaneex ak xale bi nga xamante bi ni mooy Ñaabu Ndaw. Am nañ fa Boy Dakar ak ki nga xam ne mooy Garo Gar, fils de Kati, ak Boy Jaxaaw, Sonkotin ak Yaawu Jaal, ak yeneen trois combats préliminaires, incha Allahu rabbi, dimanche le 29. Mbokk, ñu ngi nuyu waa réew mi bu baax ak waa bitim réew, ku ci mel ni Abdou Tall bu xarañ loo, ñu ngi koy siyaare. Galso 94, fi mu ne nii moom xam naa ne macha Allah sonn nga, yaa ngi waaj bu baax a baax dimanche sa combat bi. Ah ñeewantal naa la ci bu baax a baax a baax a baax. Suma waa ji, maa ngi lay siyaare bu baax, borom Ndande Fall ak Kajoor ak li ko wër, borom marché Ocass, borom Touba, maa ngi lay siyaare. Di siyaar sama nijaay, gëj naa laa dégg, Moustapha Ndiaye, maa ngi lay ñaanal bon rétablissement. Nattu bi yàgg na lool, mais suñu borom loolu lay def. Yàlla lu mu def moo gën lu mu deful, parce que des fois Yàlla def dara ci yow mu metti la lool, fekk looloo li gën. Des fois suñu borom teg la benn affaire ngay jàmbat di mettitu, fekk loolu mooy li gën. Des fois nga bëgg dara aussi tamit di ci topp di daw guddeeg bëccëg, fekk gënul ci yow. Boo ko amee tamit gënul ci yow, yaa ngi ciy topp di daw rek, waaye wallaay poson ngay daw. Waaw, des fois tamit ngay daw poson, fekk na sa waay lem moo topp sa ginnaaw. Loolu mooy mbiru suñu boroom. Suñu boroom lu mu def moo gën lu mu deful. Xanaa di gën a rafetalaat rek bu baax a baax a baax. Grand Alpha, ah macha Allah, borom Alpha Sedo Production, ñu ngi lay ñaanal Yàlla na la suñu borom yërëm te xare la àjjana. Wax dëgg Yàlla, sa génn àdduna gi bett na ma lool, waaye nag ñun xamuñu dara suñu diggante ak suñu borom. Moo tax suñu borom lu mu ñëw ci ñun surprise lay doon. Mu nekk nit ku baax, nekk nit ku yiw, nekk nit ku man Alquranul Karim. Yàlla na la Yàlla yërëm te xaare la àjjana. Macha Allah, ñu ngi lay ñaanal bu baax a baax a baax. Mbokk yi, àddunaa ngi noonu. Des fois nit mi ngi nii di ñëw nekk ci jamono, des fois nga garaaw garaawlu, des fois nga yéeme yéemelu, des fois nga wone sa bopp comme mbindum doomu aadama, fekk doo dara. Doomu aadama du dara. Waaw, lu dul toqantalu man yu ak lumbu deret, doomu aadama du dara, te koo ko wax mu mer. Mais Yàlla na suñu borom dimbali. Yaa ngi nii garder sa téléphone bi nii, yor ko, yaa ngi ci am ay photo, photo yoo xam ne moment bi nga koy photo yaa ngi ànd ak plaisir, yaa ngi ànd ak mbégte. Te yenn ci photo yooyu nekk sa téléphone bi, boo deewee moom lañ lay bindal rip, te yaa ngi tiim téléphone bi yor photo yi te xamoo ban photo la. Yàlla na yeex, suñu borom rek a man. Yàlla na yeex, Yàlla na Yàlla yërëm ñi nga xamante bi nii génn nañ àdduna. Yàlla na leen Yàlla yërëm te xare na àjjana. Ku ci mel ni Serigne Salif Mbeng, Alaaji Gaston Mbeng, Yàlla na ko Yàlla yërëm te xare ko àjjana. Mbokk yi, waa diaspora bi yëpp, Serigne Ndour def live, suma waa ji Alam Daar, mayo bi gis naa ko, Alam Daare bu Waalo, mayo bi gis naa ko, Real Madrid bi, ah nice na. Gars yi, mi ngi noonu. Mais aussi tamit Sa Thiès, fi ñuy jeexale ak yow, Sa Thiès, open press yi ngay def ci bayal boobu noonu, yaakaar naa ne instant yi il est temps. Fi mu ne nii xajatoo foofu, stade Ndiarème xaj nga fa, Amadou Bari mi ngi en chantier, parce que làmb ji yemul fii, da ngay amaat yeneen combat. Boo xoolee sa supporters yi ni ñuy sonne rek ak ni ñuy louer barrières yi ak foofu financement bi ñu fiy def, yaakaar naa ne loo ci dolli lu nekk nga jot stade Ndiarème. Te yow liggéey nga ci géej waaye loo xamante bi nii bayaal yee xajatoo fa, waratoo faa def open press, macha Allah, ba bukaa yi bëreeg yooyu noonu. Kon war nañ leen mën a ubbil stade yi, mel ni stade Ndiarème, bu ci mel ni stade Amadou Barry, nga fay def sa open press, parce que doomu géej waaye nga, ci gox bi nga dëkk, da ngay porter drapeau bi. Yaakaar naa ne loolu jot na lool, parce que nekkatoo mbër bu ndaw. Zarko aussi tamit gis ngeen ko, jox nañ ko maire bi mu def fa point de presse. Yaakaar naa ne loolu am na solo. Mbokk yi, incha Allah dimanche ak Baye Ndiaye, billet yi disponible na suba. Ku dem arène nationale ci samedi bi di nga ko am, ku dem Alburax aussi tamit di nga ko am. Waaye billet yi, mbokk yi, 5000 francs la ci kaw. Team cumikaay Zarko wala Sa Thiès 10 000 francs la, annexe loge 20 000 francs la, loge VIP 50 000 francs la. Yaakaar naa ne bàyyi tooñul kenn, macha Allah. Bu ñu jógee ci loolu, pay-per-view bi, yaakaar naa ne 6000 francs la fii ci réew mi, ah bitim réew 14 euros 99. Loolu la Alburax def, ñu ciy woo amateur yëpp, amateuru làmb yëpp. Mbokk yi, kontaan nañ ci yéen.
Bu baax a baax a baax, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Waaye laataa loolu, tey sama waa ji laa seet si, Siteu, borom cabinet Seexu Tidiane, borom garab gi nay dëgër. Xam naa tuuti dina ñëw. Ana Siteu? Siteu xanaa dina ñëw, ma laaj ko ci combat Sa Thiès bi ak Zarko. Siteu, xam naa ne moom tamit mbër la woon, da doon bëre nag. Mbër la woon, da doon bëre, jot na fee bëre ay combat yu bëri, jot na fee bëre ay dundu, jot na fee bëre général Kayre, jot na fee bëre Mbaye Diop Safara, bëre na fi Zera. Siteu bëre na fi ay combat de. Borom garab gi nay dëgër, mbokk yaayu àlle, borom cabinet Seexu Tidiane, moom laa seet si tey, muy suma waay, ah, suma waay ju yàgg nag. Waaw, depuis ñuy nekk ci affaire lambantu yi, depuis ñuy nekk ci affaire micro yi yëpp, macha Allah, suñu borom mi ngi ñuy suturaal bu baax a baax a baax a baax. Ànd bi di gën di continuer. Ku ci mel ni Kanji Production, maa ngi koy siyaare bu baax a baax, borom établissement Touba Darou Rahman, borom ETDR, suma waa ji, maa ngi koy siyaar, di la ñaanal aussi tamit, yàlla na sànce yi yokk bu baax a baax a baax. Kanji, yow yaakaar naa ne saa bu sànce yi yokkoo, waa làmb dinañ ci gis seen bopp. Saa bu sànce yi yokkoo, ñenn ci mbëri làmb yi nga xamante bi ni am nañ métier, mën nañoo ñëw liggéey ci entreprise bii di établissement Touba Darou Rahman. Te yaakaar naa ne loolu mooy njariñu doomu aadama, loolu mooy njariñu nit. Waa làmb mënuñoo bàyyante ay nit nag. Bu fekkee ne mënu leen a bàyyante, da ngeen di muñalante, da ngeen di ànd. Te yaakaar naa ne depuis nga ñëw ci làmb, Kandji, def ci sa déem ak sa buy ak sa daqaar, macha Allah, def ci ba génn jot nga génn avec le grand de porte bi nga dellu si waatee aussi tamit, bàyyi woo làmb. Te boo doon xool ba ngay génn, bu la neexoon ràññee nga ci tet yoo xamante bi ni dootoo wax ak ñoom, parce que am na jëf juñ la jëf, am na loo leen dund, am na luñ la fay, waaye boole woo daraa ki wax, xooloo ki la bëgg, xooloo ki la bañ, waaye ràññee nga bu baax a baax. Leen naan waa ji ci biir gaañi, ràññee ci waa ji, looloo la dal. Yal na la suñu borom defal jàmm bu baax a baax a baax a baax. Moustapha, di nuyu sa frère yëpp, ku ci mel ne Xaadim Kanji, Baylaat, Moustapha, ñoom ñëpp ñu ngi leen di siyaar. Tafa Kanji e lëndëm lëndëm aja gaay, di leen jox dig daje ba beneen yoon ci Gaston Production. Jërë ngeen jëf.